Bodies.
Asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexlu ñu. Jaar naa ci moor xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax jële ngeen ko ci mbedd mi, fat ko faj ko ba mu wér. Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa, ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa saay bokk, wala leen ma ma dellu ca mbedd mii ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma, tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wii moo lay reeloo, moo lay bégloo, ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii, li la fi indi nga la bu ko def. Ma ne lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ne bàyyi ko waay. Ay waay man dof bi sonn naa lool. Ay waay man dof bi jaaxle naa lool. Juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen maa ngi nii, juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool. Ay waay ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Léeg-léeg sama bopp bi metti lool, ma daw dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ni ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg. Ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma, Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ni ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool. Bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom.
Waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde. Moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi. Li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma, moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi. Utal leen néeg bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom. Waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi, moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay waay, ñun dof yi soxla nañ ndimbal. Ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla rek tax. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen? Ndax xanaa déggu leen Yàlla nee na ku layal ab jaam bu xiif, nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk. Ay waay, ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla tax. Xool ma fi ma toll nii, am naa 22 at. Sama morom yépp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenu njaboot. Waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal. Ñetti xeetu lekk yi, kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen. Te kenn ku mu manqué ci yéen, noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko. Su ngeen xëyee te ndekki wu leen, di ngeen di sonn lool. Ma ni su ngeen xëyee te añu leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añe. Ma ni su ngeen toogee te reeru leen, fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj, ana ñun fan la ñuy reere? 2 weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu. Xool leen ma, sama tànk baa ngi nii gaañu. Te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon. Waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun. Waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem. Xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu. Ma ne ana àdduna bi tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam? Ma ne yow mi ma liggéey, ana tey lii ma dal lan la def ci yow? Bu dee bànneexu àdduna rek, yow doo nit. Nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi, mu yóbbu la. Nga daa di dem mu bindal la, nga sëf ma ci benn bërëb. May xëy di dox suba ba jant so, duma xam fan laa jublu. Xool leen nawet bi ni mu metti.
Dañu leen di xas, di leen saaga, di leen tufli, waaye kenn ci ñoom duñu seexlu. Ma ne ñun dof yi dañu leen di xas, di leen tufli, di leen dóor, di leen saaga, waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali. Ndimbal koo tane la, waaye ku la tane war laa dimbali. Ma ni amul leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Jox leen leen matuwaay, jox leen leen doole, ñu ut bërëb buñ ñu fat. Ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal, li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal. Dañu sangaka toppatoo suñuy lekk, dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw. Ma ni ñii kay ñoo yeyoo ndimbale, ñii ñoo yeyoo taxawu. Waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci wéet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di, gàcce ngalaama yéen. Man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, te ngeen xam ni mbedd mi du kër. Lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi. Boo demee dof bi nekk ci koñ bi, waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi. Waaye ku romb ci ñoom daal di jël aw xeer daal di koy sànni, mu nangu muñ te Yàlla rek tax. Maa ngi man dof bi maa ngi leen di ñaan, kenn ku gis kenn ci ñun, ku ngeen gis ci ñun, na ngeen ko dimbali ci lu mu lekk bu dee heure ndekki. Ay waay, man dof bi maa ngi leen di ñaan, kenn ku ngeen gis ci ñun bu dee heure añ la, maa ngi leen di ñaan ngeen jox ko mu añ, xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, bu dee heure reer, ku ngeen gis seen buntu kër, na ngeen xam ni xiif moo ko indi foofu. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, ku ngeen gis ci nawet bi seen wetu kër, dimbali leen ko. Bu ngeen ko mënta fat sax, wotal leen ko baas bu ko tiim. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi, na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu. Saa bu 2 heures du matin jotee, ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu, sangoo seen mbalaan mu diis. Bu ngeen xëyee sant ku leen neex. Natt leen seen bopp ci ñun, kenn leen fanaan ci mbedd mi, ngeen xool li ñuy daj. Waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen. Man dof bi jaaxle naa lool. 2 at a ngi nii may war samay mbokk, gisuma leen. 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wër. Ku leen laaj ana Moodu, ñu ni ko dof na, ma nga ca mbedd ma. Léeg-léeg ñu ramasse ñu, dajale ñu ci camion, dugal ñu ci, yóbbu ñu ci àll bu sori, sànni ñu fa. Ñii jaar ci àll bi, bukki yi lekk leen, ñii daal di dellu ci dëkk yi. Moo tax yenn dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, tur wii ngeen ñu tuddee, tudduñu ko. Yàlla tuddee nañu tur, sunuy baay tuddee nañu tur, waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi, sànni ñu ca mbedd ma, xam ni ñun ay dof lañ. Dof bi nekk seen biir du lekk du naan. Saa bu ngeen xëyee yéen a ngi koy toroxal. Dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool. Ay waay, yow mi jëfandikoo yamba, bàyyi ko te Yàlla tax. Boo xamoon li nekk fii ñu dëkk nii, wallaay doo fi ñëw. Ki nekk ci biir kaso bee xam la waa kaso bi di daj, waaye civil bi nekk ci biti moom xamul li ci biir lu fa xew. Nee nañ la boo toxee yamba 2 at lañ lay tëj, waaye wallaay boo toxee yamba ba dof, billahi 20 at la la Yàllay tëj. Man dof bi dama jooy ba mu ma yaram xoñ. Fu ma xalaat dem naa fa. Samay mbokk duñ ma wari. Ah, namm naa samay mbokk. Ah, man dof bi namm naa samay mbokk. Ah, waral leen ma samay mbokk, ma ñibbi ci samay mbokk. Ma ni boo demee dañoo jàpp ni sax dama faatu, moo tax ñu fàtte ma. Dee leen ñu dimbali ci ay yére yu ñu sol. Léeg-léeg ñu sol ay yére 20 at ba yére yi kole sunu yaram yi, waaye kenn duñu fa fekk di ñu.